Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Sëñ Mbàkke si la mu nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ubbi woon bunt bu tudd at taqwa. Ñoo ngi ubbi woon bunt bu tudd at taqwa. At taqwa, ñu gis ne alquran bi mu ñëwee wala koor bi mu ñëwee di ñu jàngal at taqwa, dafa nu jàngal ne moom moo tax sunu boroom sant nu koor. Ànd nañu ak yéen ci tomb yooyu. Tomb tey bi day jëm ci al anbiyaa'u dañoo yàgg wax seen xeet wa nañu am at taqwa. Waaw, nañu am at taqwa. Boo jëlee ku mel ni Nuux, alxuraan day wax ci suuratu Shu'ara ay 106, is qaala lahum axuuhum Nuux alaa tattaqun. Waaw, Nuux mu ne mbokkam ya, lu leen tax a ñàkk jom? Waaw, loolu la Nuux wax mbokkam ya, lan moo leen tax a ñàkk jom? Yéen bu yàlla téye ab tawam ngeen yuuxu, bu ngelawee ngeen daw, bu ñàkkee taw ngeen am problème. Ma woo leen kaay leen ñu dem wuy ji ko ngeen bañ, lu tax ngeen ñàkk jom? Nuuxun loolu la wax ay mbokkam. Waaye foofu mu jaar fa la Hóod jaar. Qaala lahum axuhum Hóod alaa tattaqun. Fa la Saalihu jaar. Qaala lahum axuhum Saalih alaa tattaqun. Fa la Luut jaar. Qaala lahum axuhum Luut alaa tattaqun. Waaw, Shuaybu loolu la wax mbokk yi itam. Qaala lahum Shuaybun alaa tattaqun. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci Shuara diggante ay 6 ba 100 ay 177. Ku ci nekk wax say sa saw nit lu tax, lu leen tax a ñàkk jom, lu tax amul leen jom. Wallaay ndeysaan, doomu aadama war na bàyyi xel lool kooku nga xam ne moo ko sant koor gi te sant ko mu jaamu ko ci alaa tattaqun. Wa Ibrahima is qaala li qawmihi ubudu llaha wattaquuhu dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Ca Ankabut, Ibrahima mu ne mbokkam ña, wéetal leen yàlla te ragal ko, loolu moo gën ci yéen ngeen def leneen lu bokkut ak loolu. Bu fekkee xam ngeen te xàmmee, dangeen xam ne jox yàlla cër. Gis nga tey nit mën naa ne ci dëkk bi, sunu borom santaane koor, moom dara jotu ko te wóorul, waaye ku say bokk denc nga um koor, ku say bokk denc nga um koor, kañ ngay wari? Xanaa boo dekkee looy doge a xam. Waaw, lu am solo la ci wax yonent yooyu alayhimu salaatu wasalaam.
Ñeenteel ba, Yàlla tabaaraka wa taala sàkku na ci mbindeef yi jaamu ko, ndax jaamu ga jaar foofu mooy tax mu dëggu. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum lasi xalaqakum wallazina min qablikum laalakum tattaqun. Ee yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla moom mi nga xam ne moo leen bind, moo leen bind ba noppi bind ñi leen mag. Min qablikum, moo leen bind, bind ñi leen mag. Sa mag ji Yàlla ko bind, papa ji Yàlla ko bind, baay ji Yàlla ko bind, maam ji Yàlla ko bind, te ñoo ñépp ñoo la mag, ñoo la fi jiitu. Laalakum tattaqun. Te ñoo ñu la fi jiitu, da ngay dem ba mu yàgg ki ci mag faatu ñu denc, ka ca tege faatu ñu denc. Addunay dem rek fi ne mën ngaa limub liste ndeysaan bu yoo xam ne ñoo la mag bàyyi la fi. Foofu ñu nekk fa nga jëm. Waaw, Sëñ Muntaxaa day wax ne Yàlla na ko Yàlla yokk wér, mbooloo mu daje rek boo xoolee mbooloo mi sunu borom waar la ca, ndax ak gone nga nee, perenta la nga nee, kuy nàmpa nga nee, ku fera nga nee, waaw xale bu góor a nga nee, ab paa nga nee, am nu nga koy toppee rek. Xale sële nga seen ñu koy nàmpal, ci xale bee fer la jëm si, xale bee fer ci xale bële doxi soxlaam la jëm si, xale bi doxi soxlaam ci xale bee mu naan grand la jëm si, xale bee ñu naan grand ci paa bi la jëm si. Fu paa bi jëm, fu paa bi jëm, fu meer bi jëm, ndeysaan coy. Waaw, wallazina min qablikum. Bu dee ci koor, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam. Ee yéen nit ñi, yéen ñi gëm, ee yéen ñi gëm. Moo tax loolu jar na woor ba woor fu dara nekkut, ndax nga bokk ci ee yéen ñi gëm. Farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale woon ca ña leen mag, laalakum tattaqun, ndax ngeen def ci jom. Waaw, gis nga fu Yàlla wax ci koor, xool fi mu ci tege laalakum tattaqun, xoolal ci ibaada laalakum tattaqun, ah xoolal ci wa anna haza siraati mustaqiman ca jeexlu ba laalakum tattaqun ca lan am. Xam nga ki nga xam ne dafa nekk këram, kër gi am na ndox, am na yu ñuy lekk yu baree bare ngi fi, mu mën koo bàyyi ndax gëm Yàlla ak ragal ko. Waaye su génnee war fee mën a bàyyi yi fi jàmbur. Sa ndox mi tey doo naan ci bëccëg bi, añ bi tey doo añ, waaw, njoganal li tey doo njoganiku comme daw ko ndaa. Waaw, yooyu yëpp bu dajee war laa mën a jural nga mën a bàyyi ci mbedd mi. Waaye laalakum tattaqun, bu taqwa amut booy génnee def taqwa nag, buñ ko léeg-léeg ñu may wax saa su nekk nun buñ ko firee rek ragal Yàlla képp yem ca, mën naa am koo xam ne kii du mën naa ñàkk dégg jubluwaayu ragal Yàlla. Noona ma ko ndeysaan sama góor ga daan waxee, waaw, Baye Saliou Dieye, waaw, Baye Saliou Dieye, boo indee laalakum tattaquuna rek mu ne ah tey de moom dégg naa ko. Waaw, Baye Saliou Dieye mu ne ma tey de moom dégg naa ko, ma ne ko ndax Yàlla, waaw, laalakum tattaquuna, ndax ngeen am jom. Moo góor ga ndeysaan, waaw, Baye Mbaye Jëng mu ngoog. Kon laalakum tattaquuna ya dégg ko. Ma ne attaqwa, boroom xam-xam nee nañu mooy imtisaalul awaamiri wa jtinaabu nawaahi, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Sunu magum daara mës naa jiite aj Màkka gi, turwaama réer, waaye ba muy wax wa tazawwadu fa inna xayra zaadi at taqwa, ba mu koy firi da ko yaatal lool. Waaw, mësoon naa jiite aj ji te dëkkoon ca Daarul Muxti te sant Jóob.
Waaye firi mu am solo lu ko firi keroog. Mu ne attaq tazawwadu fa inna xayra zadi at taqwa. Taqwa mooy jëf ndigal bàyyi tere, loolooy taqwa. Imtisaalul awamir wajtinaabu nawaahi. Gis nga kii daw Dakar burle fa amul taqwa. Kii daw Dakar burle fa amul taqwa. Waaw, Assane Samb taximan, waaw, Aline Nguer, Cheikh Ngom, ah Serigne Diag, kii dawal burle fa amul taqwa. Ndax taqwa mooy imtisaalul awamir. Al awamir mooy lan? Feu bi moo ñëw ci feu bi. Awamir yi mooy feu bi tàkk vert ne la jàllal, daf la digal jàllal jàllal. An nawaahi mooy tere yi. Tere yi mooy lan? Feu bi dafa tàkk rouge, daf ne la taxawal. Bi nga ñëwee tàkku rouge tàkku vert ci diggante bi la nekk, daf ne la teggil sa tànk, soo gisul dara jàllal, taxaw a gën. Ki am taqwa du jël mbalit tuur ci kër jàmbur yi. Ki am taqwa du gaare fu ñuy tere ko fa gaare. Ki am taqwa du këpp kees mukk. Ki am taqwa du def marché gré à gré. Ki am taqwa du jël lu moomut. Laalakum tattaquuna. Ngeen baal ma ci ton bi may wax. Ki am taqwa du xëy ci usine wàcc wàccaale dara. Waaw, wàcc wàccaale usine buy defar mbiskit, ndaw ko ndaay wàcc duy seeni poos mbiskit wàccaale. Ku am taqwa du ko def. Ku am taqwa du sarse saakoy ceeb waraak ab ceeb yóbbu këram. Ku am taqwa duñ ko jox pour mu sol gasoil, mu sol gasoil dem ba ca àll ba xelli ca di jaay. Non non. Ku am taqwa du nekk ci ferrailleur bi. Ñoom Zeynabu Sekk, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Zeynabu Sekk yónni la ferraille nga dem ba ca àll ba jaay ca 13 kilo. Ku am taqwa du ko def. Waaw, kon li koor di def si mooy kenn gardiwu la. Ministre de l'intérieur yëbalul ay gendarme sa kër wala ay policier, yëbalu ko fa. Nga romb sa ndox mi mar lool, romb sa añ bi xiif lool, romb jongama ji. 29 fan ngay def loolu. Waaye boo waree laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili war laa yomb. Mbokk yi, naka noonu sunu borom ci wàllu taqwa daf ñuy wan ne taqwa palaasam mooy xol bi, te xol mooy cër bi ëpp njariñ ci yaramu nit. Bu baaxee nit ki baax, su baaxul nit ki munta baax. Jële nañ ci Abu Hurayrata, mu jële ci sallallahu alayhi wa sallam, mu ne laa taxaasadu wala tanaajasu wala tabaaxadu wala tadaabaru wala yabi baadukum ala bayi baad wa kunu ibadillahi ixwaana. Al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yaxduluhu wala yaxqiru. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Waaw, wa yusiru ila sadrihi thalatha marratin. Mbokk yi, hadis bi mas na fee jaar ci Riyaadu Saalihiin, waaye boroom xam-xam yi bu ñuy jàngale taqwa dañ koy indi. Yonent bi mu ne xeet wi bu leen añaanante. Ah mbokk yi, xeet wi bu leen añaanante, waaw, bu leen naxante, bu leen soxorante, bu leen dëddoonte. Ci waaw, soxoran, bu leen añaanante, bu leen naxante, bu leen soxorante, waaye bu leen dëddoonte. Luy dëddu Mooy nit koo xam ne kii jàpp na ne moom diw duutuñu tuddante adduna ak àllaaxira, bàyyi naa la adduna ak àllaaxira. Ay waay, nu ko nit di waxee nit. Waaw, soxna Fan Njaay Kër Masaar Senelec. Waaw, mu ne loolu nu ko nit di waxee nit. Benn fekk kuy jaay nga jaay cam njaayam, mu ne bu leen ko def, na ku ne yem ci sa wërsëg. Wa kunu ibadillahi ixwaana, nekk leen ay jaam yàlla te nekki bokk. Ki yàlla yónni woon moonu digal ndigal lii, bu fi toogoon fi ne xanaa nun ñëpp koy war a def, waaye nan yëg ne bu fi nekkuti sunu borom a ngi fi. Wa kunu ibadillahi ixwaana. Ca nag al muslimu axul muslim, ndeysaan, mu ne jullit bu ne fu mu fekk jullit na xam ne mbokkam la, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan, te bu mu ko xeeb. Allahu akbar. Seet yéen fi ngeen tëdd sax seen yaram a ngi daw. Ku tedd ki alayhi salaatu salaam moo génn ca gémmiñam ga, dugal ca nopp Abu Hurayrata ba, Abu Hurayrata jox ko xeet wi, ñoo Muslim ak Buxaari yi wala Buxaari yi nettali ñu ko. Mu ne al muslim axul muslim, jullit jullitay mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko seetaan, bu mu ko xeeb. Daa di fa ba loxoom ba nag teg ca dënnam ba ndeysaan, daa ne attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Mu ne jom fii lay nekk, mu ne jom fii lay nekk. Te jom a ngi yem ci yonent bi digal la nga def, mu tere la nga bàyyi. Fa la jom tàmbalee, fa la yem. Jom a ngi tàmbalee ci li yonent bi digle nga def, lim tere nga bàyyi. Mu ne jaami yàlla yépp nag ki ci gën a bon mooy kii xeeb ab jullit. Bi hasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu al muslim. Mu ne jullit ji ki ci gën a bon yées ci mooy jullit buy xeeb moroomum jullitam. Xeeb lépp xeeb nag, jullit du xeeb morom ja, bu ko xeeb ci col, bu ko xeeb ci jëf, bu ko xeeb ci diineem, bu ko xeeb ci pas-pasam. Waaw, wa ma ursilu alayhim haafisiina. Waaw, mu ne lépp lu jullit am araam na cib jullit, lépp lu jullit moom araam na cib jullit ni moom, deretam, alalam, ab deram. Mbokk yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Mu ñëw ci tomb beneen, mooy thamaraatu taqwa. Bu nu yàllay soññ naan am leen jom, di jëfe sama ndigal yi, di bàyyi sama tere yi. Yonent bi ne ñu am leen jom, di jëfe sama sunna yi, di bàyyi bidaa yi. Ñu góorgóorlu ci ba am ko, ba am ko, ndeysaan, ba am taqwa. Allahu akbar. Ñu góorgóorlu ba am taqwa. Koor gi jeex rek, ku nu gis xam ne changé nañ ci jikko. Waaw, koor gi jeex rek, ku nu gis xam ne changé nañ ci jikko. La ñuy njëkk a amee ci buñ amee taqwa mooy mahabbatullahi, bëgg yàlla mu bëgg nu. Ndeysaan, bëgg yàlla mu bëgg nu. Ay waay mbokk yi, ku yëg ne yàlla bëgg na la. Dama doon waxtaanu fajar ndeysaan, ba yonente ba jàppee ca mbaggum saxaaba ba ne ko diw, ndax yëg nga ne dama la bëgg? Kooku xam. Yonente bi daa fekk ñépp toog, mu fekk kooku toog, yonente bi téye ca mbagg ya tiim ko ne ko ndax yëg nga ne dama la bëgg? Kooku xam. Ndeysaan, barki démb sunu jataay bi ma yoro fal duggee rekk seetet ñépp xam. Waaw, yal na ko yàlla sopp te sopp nu. Ma yoro sopp naa la. Waaw, waaye daal li waa ji wax, li yonent bi wax waa ji, ma daan ne yéen ñu nuy déglu Jamono jiite nekk seen kër. Yonent bi daa jàpp ci mbaggum kii ne ko bëgg naa la. Bu ngeen fi nekkoon yéen ñëpp ma jàpp ci kenn ku ne mbaggam ne ko bëgg naa la. Rek yaay Maodo ndeysaan daa di bàyyi ndékki la. Waaw, di jooy bañ wooma ndeysaan, kaay wuy sa bàjjan. Lu xew? Mu ne Oustaz Sall nee na bëgg na ma. Mu ne aw. Waaye yaay Maodo ndeysaan, gis nga mahabbatullahi, yàlla bëgg la. Da ngay bëgg jaamam yi, waaw, mu bëgg la. Waaw, ndax moom bëgg nanu, daa bëgg nu bëgg ko, mu nu joxe xéewal. Nan bëggante waay, nan bëggante. Inna allaha yuhibbul muttaqin. Waaw, inna allaha yuhibbul muttaqin. Boo demee ca Tawba aaya 4, wala nga dem ca Tawba aaya 7, wala nga dem ca Ali Imran aaya 76, fa inna allaha yuhibbul muttaqin. Kon ñi am taqwa ñépp yàlla bëgg na leen. Yàlla na nu boole ci bëgg ga, yàlla na nu boole ci bëgg ga. Te nag bëgg nu bëgg ko te bëggante moo tax mu sant nu koor gi, nu bëggante nun ñépp mbokk yi. Ay waay, nan bëggante waay. Waaw, joxante loxo, raxas sunu xol yi, féexal ko, mel ni Xaaj Abdul Aziz, ñun ñépp nu bëggante ndax yàlla bëgg nu. Ko defee nu am taqwa ci koor gi, yàlla bëgg nu, ndax inna allaha yuhibbul muttaqin. Ñaareel ba ci samaraatu taqwa, te mooy meññitum ragal yàlla, mooy day may nit yërmande yàlla ci àdduna, may ko ko àllaaxira. Waaw, ku am taqwa, ragal yàlla, ku am jom, bu diglee nga def, bu tere nga bàyyi, dangay am yërmandeem ci àdduna, am ko ci àllaaxira. Déglul, waktub lana fi hazihi dunya xasana wa fil axirati wa fil axira inna hudna ilayk. Qala azabi, ndeysaan sunu borom, azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasiat kulla shay. Allahu akbar. Sunu borom nee na azabi samay duma, azabi sama mbugal, usibu bihi man asha, ku ma neex ma duma la, waaye sama yërmande moom wasiat kulla shay'in, wasiat kulla shay'in, fépp la mat, fépp la daj. Waaw, ca xasiida ak sunu maam ji maam Cheikh Al Hadj Malick, ñoom Daawur ñoo koy yëkkati ndeysaan, ak ñoom Abdul Aziz Mbaye, ñoom Daawur Mbaye, Abdul Aziz Mbaye. Wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat. Ndeysaan, ci mu ne sunu borom nee na azabi usibu bihi man asha, wa rahmati wasiat kulla shay. Samay duma damay tànn ñi may duma. Yàlla nee na buy duma day tànn ñi muy duma. Mu ne waaye yërmandeem nag ñépp ci xaj, waaye wasa aktubuha lillazina yattaqun, ku ragal yàlla ma beral la ca. Waaw, ku am ragal yàlla, yàlla beral ko ci. Wasa fasa aktubuha lillazina yattaqun, ñi ragal yàlla yàlla beral leen ci. Ñan ñooy muttaqun? Mooy dañoo ragal yàlla ba yu'tuuna zakka, luñ am bokk ak seeni bokk. Wala zina hum bi ayatina yu'minun, ba noppi dañuy gëm alxuraan, dañuy gëm alxuraan. Hada kitaabun anzalnaahu mubarak fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Taqwa day jural nit yërmande àdduna, di ko jural yërmande àllaaxira. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekkin ak seen njaboot. Yàlla yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Waaw, yàlla yàlla def jàmm foofu ngeen nekk, def ko fii nu nekk. Tabaarakallaahu, koor gi ñëw ne fekk nu fi, buy dem yàlla nañu fi bàyyi. Ñu fi fekkoon daaw te fekku leen feren, ña ca faatu yàlla na borom bi yërëm leen, ña ca feebar mu saafara leen, ñu tukki yàlla na ñu bési jàmm. Ak seen fa rekkatee jotaay bi, ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seeni kayit.
Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Waaw, jaajëfal leen, jaajëfal suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax jaww ji ba waa sàkkal mën koo dégg. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.